Doole alal la. Làmb teraanga moo ci nekk. Nañ ko respecté bu baax. Parce que làmb moo nekk métier boo xam ni pour ma leeral ko rek lu ndaw dafa fiir loo ko boole mu bàyyi la ak moom. Làmb dafa laaj nga set. Làmb dafa laaj ngay lëlu. Làmb dafa laaj nga jox nit ñi cër, nit ñi respect. Làmb lu ko ëmb yëpp boo ko bu nekkee ci yow rek, maanaam yoonu wàlliwu ngay jër, parce que lépp lu ñuy tere, lépp lu nit diine di daw rek, làmb da koy bañ.
Dëgg la.
Waaw, làmb àndul ak salte wala tilim. Yàlla du yegg si ndab bu tilim. Waaw, kon dama bëgg ñu indiwaat suñu xel bu baax. Waaw, tey nag jotaay bi, jàpp leen ni jotaayu Balla Gaye la, jotaayu Modou Lo la, jotaayu bépp sportif la. Li ma ciy waxaat nag, des fois ngis ñoo xam dañuy ŋàññi làmb di waxee noo xam ni non, gëm sa culture dëkk mooy gëm sa bopp.
Dëgg la.
Ñàkk gëm sa culture dëkk mooy ñàkk gëm sa bopp. Tubaab bi tey lu ñuy imposé seen culture la, te ñoom bu ñu ñëwee fii waruñu la woon seen culture, dañoo war a woon suñu culture mooy lan. Te nit ku ñuul la Yàlla def ci moom loo xam ne même boo déggul lu muy wax, su tëggee wala mu way sax nga yëg ko. Yaa ngi dégg wax bi? Kon nag ñun lii suñu culture, te ñu fi nekk yëpp di wax, j'espère que ni man jàpp naa ne bañuñu làmb, mais dañoo xamul. Beneen nag bi may mujjee mooy wala ba ciy toftal mooy journaliste yi. Kon ni ko booy ñaa waxee léegi, tey bu ñu xamee muy policier ku mu munti doon, yéen la, yéenay defar. Mais nag bu ngeen jugee pour yàq tamit aussi, dara mënu leen tee yàq. Da ngay gis nit koo xam dafay een nit ki, mais ci média lay dem pour guerre ak moom, woo benn journaliste yàq deru nit ki. Ba tey boo ko déggee da nga naan déedéet, ba pare ngeen introsé mu waxee noo xam ni te pourtant kooku am na ay njaboot, am na famille. Wax jooju nga koy wax ñoo gor moomul yenn yi mu nga ko wax, feebar bi mu nelaw ci moom yeewu, mu def ko feebaru xol, mënatul génn ci biir nawle mi. Donc da nga koy tuumaal, dootul mën a génn, mu koy gàcceel ba feebar jàpp ko ci, mu dee, nga naan ay waay nit ku baax la, fekk yow yaa ko rey. Yow ma xëyam nga xam ne yaa ko rey. Loolu dama koy ñaawlo suñu mbokk jigéen ñi tamit, surtout yàqante bi ci TikTok bi du yoon, jaaruwul, jaaruwul.